Salaamaaleykum mbokk Iba Kane TV. Tey ñoo ngi taxaw ak Pala Diop, mu ñëw di seetaan si armée bu ngéwal ak Ñaa bu Ndaw. Mais coow li mooy le 6 novembre, diggante Siteu ak Papa Sow. Pala Diop, ancien lutteur, manager, jaar fu bare, xam lamb, xam lamb, macha Allah. Loo analyser kenn du si di dindi dara. Siteu Papa Sow, nan nga ko jàngatee?
Waaw, ni ma ko jàngatee mooy di ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Di wax ni ñoom seen combat dafa bari lu muy fàttali waa làmb. Ci wàllu bëre ak yi nga xamante ni moom mooy jaar-jaar ci yi fi amoon ci ay dégâts, ay histoire, ba ñëpp ni combat boobu dootul amati. Yàlla dogal combat bi dem ba ñu taxawalaat. Mu war a nekk nag le 6. Moo tax ma ubbee ko bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbi alamin, li amoon bañ a amati. Combat la boo xamante ni nag buñ ci jógee mën na ubbi buntu yu bari ci côté Papa Sow, mën na ubbi buntu yu bari ci côté Siteu. Mu nekk combat boo xamante ni ñoom ñaar ku ci nekk xas nga, wax nga, ànd nga ak say bokk, def nga sa préparation. Mais combat la boo xamante ni ñoom ñaar ku ci juum rek mën nga ci am jafe-jafe. Li nga xamante ni nag moom laay dékku ki nga xamante ni mooy Siteu mooy d'abord na bëre combat boo xamante ni na sécuriser ay tànkam.
Na sécuriser ay tànkam.
Ay tànkam.
Sécuriser mooy sàmm.
Sécuriser mooy na ko sàmm.
Na sàmm ay tànkam.
Na sàmm ay tànkam. Te buy xeex, na xam fi muy teg kurpeñam. Ñaareel bi, na bëre à distance. Te bañ waaju ñuuxu ko.
Lu tax muy sàmm tànkam? Lan moo nekk si loolu?
Waaw, parce que xam nga Papa day ndaanaan loo xamante ni ñi ñu ko boolee loon ñëpp ñu naan mënu leen a daan. Bi làmb ji di tey da leen a dóor jël leen.
Dëgg la.
Ba nga gis combat yu baree baree bari. Ba ci ñoom Baye Mandione ak ñoom ñëpp, ñoom boy ku ci nekk ba mu la dóoree ba ngay fayu féete na la suuf. Te bu egsee ci sa suuf, du liggéey bi liggéeyu xale.
Dëgg la.
Dana la woñ. Dana tafu sa wet. Dana la sañaxal. Lu nekk dana ko bëre. Moo tax ma ne na fermer suufam pour bañ Papa Sow féete ko suuf. Siteu na maintenir distance.
Maintenir distance.
Xeex benn bennal, xool adversaire am ba gis buntu exploité.
Dëgg la.
Papa Sow, bu mu ñëw rek ni damay duma Siteu, bu ko defee rek mën na jël kurpeñ boo xamante ni mën na yàq bëreem.
Est-ce que mën na duma Siteu sax?
Waaw, xam nga mbër mu mag moom, lu ko xelam may lay def. Mais bu jógee pour ni dama ñëw rek pour jeexal combat bi ci xeex, mën na jël kurpeñ bu yàq bëreem. Kon na bàyyi Siteu, telewul xeex, mi ngi ci NMA bi. Te combat bu mu jógee su ñëwee day yokk.
Day yokk.
Ku mel noonu nag kuy bëreek moom, di nga bëre ci yoon, teg li ngay bëre ci yoon. Man nag jàpp naa ni ñoom ñaar seen diggante 50-50 laa leen di may.
Combat bu gaaw nga gis?
Combat bu gaaw laay gis, mënta yàgg.
Ku ko nar a gaawal?
Li koy gaawal mi ngi jóge ci Papa Sow.
Si Papa Sow?
Ci Papa Sow lay jógee.
Yaakaaroo jóg warul jóge si Siteu?
Déedéet. Parce que Siteu dafa am loo xam ne fooram la. Siteu da lay xaar.
Da lay xaar.
Boo jógee ci diggante bi, mu juum loolu.
Mu juum loolu.
Gis nga fi mu jaar ak ñoom Zarko. Te ñooñu am nañ doole bu toll ni bi ñoom Papa Sow am. Mais ba mu leen xaaree ba ñu jógee di ko jël si, ci diggante bi la leen daan avant ñu yegg ci tànkam. Ku mel noonu nag aussi loolu mu daan bëre, loolu lañ jàpp ni loolu lay indi. Moo tax ma ne Papa Sow day boo moytuwul bëre bi moo koy jeexal.
Moo koy jeexal.
Ndax ku ko xam xam ko ci dóor song.
Dóor song.
Te xam naa ne ndox du bàyyi yoonam. Te mbër mu mag la, bu gisee ndox da koy exploité. Waaye daal nañu moytu violence bi. Combat bi lam mën na fi doxe tàkk. Waaye lam mën na fi doxe yàqu ba faaw. Te loolu yëpp mi nga aju si ñaari mbër yi. Nañu wax ak seen i bokk, wax ak xale yi, wax ak gox goxaat yi, ñëpp ñëw ci fair play, ñëw ci discipline, ñu bëre ko, kii daan daan, ki daanu faxasu, te xam ne mu làmb rek moo ciy yokk.
Dëgg la.
Kenn pertu ci làmb, moo ciy gagné.
C'est vrai.
Jërëjëf.
Mais 200% Pikine fan la toll si Balla Gaye 2 Boy Niang? La ilaha illallah.
200% ba nag. Ah, gaa yaa nga ca.
Yaa nga ca.
Waaw, ñu ngi waxtaan, ñu ngi nas, ñu ngi nocci. Ah, lu mel noonu nag su amee. Ah, fii nu toll nii, làmb dingoot. Ah, wax ci dina jafe.
Dina jafe.
Waaye daal combat boobu, combat la boo xam ne ci kanam tuuti Iba buñ jàkkaarloo, danaa la ci wax lu dul de.
Jërëjëf Pala Diop.
Merci beaucoup.